Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Rek pour fàttali nit ñi ne ñaari istigfaar moom moo am. Am na al istigfaarul aadi boo xam ne nit ki da ko baaxoo, léeg-léeg nga gis tijaan bi di ko def, astaghfirullah astaghfirullah, baax na, la muy far ci bakkaar Yàlla rek a ko xam. Waaye li ñu bëgg ci bakkaar mooy bu fekkee def nga bakkaar bi, nga jéggulu bakkaar bi, jéggulu goo xamante ni pour bakkaar bala bañ ko wéer ci listixfaar ba ngay def ca laazim bi wala listixfaar ba ngay def ca wadifa ba. Waaw, loolu lépp pour mën a mucc ci min charril waswasil xannaas. Nga def istixfaar boo xam ne bàkkaar bii nga def dangaa dem julli ñaari rakkaa pour jéggulu bàkkaar booba, moo gën a wér nga koy wéer ci sa laazim wala ci sa wadifa. Ca listixfaar yi nga fay def, listixfaar yooyu mën na la fajal sax bàkkaar boobu, waaye nag jéggulu bàkkaar bi xaasatan dafa gën a wóor. Te itam jéggulu bàkkaar ñaar daf ci am ci charte yi, Laxdari tudd na ko, mooy adamul israr. Wax ñu nga def defaat, wax nañ ne ku jéggulu sax, ku sax ci jéggulu, dégg nga, déjjéerluwulu, wax nanu. Waaye li gën a wóor mooy adamul israr. Waaw, soo jéggaloo ba pare nga bañ caa dellooti. Moom la Laxdari wax: wa shurutu tawbati annadamu ala ma faata wa niyatu an laa yacuuda ila damb fi ma baqiya min umrihi. Bu ko defee charte ya daal di mat. Waaye def jéggulu, defaat jéggulu, defaat jéggulu, bañuñu ko, waaye nag charte tuub mataloo ko. Te soo saxee ci loolu, al waswasil xannaas pexeem mën naa dugg ci yow, gañe la. Kon nag nit ki daal bu defee bàkkaar na jóg jéggulu ko ci saasi, ndax may nañ ko 6 waxtu. Na tudd bàkkaar ba itam te wax ne dootu ca dellooti, te takku ca nag, mooy tax ngay mucc ci min charril waswasil xannaas. Moo tax fàtte bàkkaar, fàtte jéggalu ak a yomb, ndax seytaane bi seytaane bu am doole la. Fàtte jéggalu ak xeeb bàkkaar ñu bari moo leen gaañ. Moo tax ñu ngi nettali benn waay bu nga xamante ni dafa daje ak Iblis. Iblis daal di wax ak moom. Booba nag xam naa ne Iblis dafa yor jëmmi nit, waa ji foog ni nit la romb, fekk Iblis la romb, ndax moom yatashakkal, dafay soppeeku nu mu ko neexee. Mu dajeeg waa ji nag, bi ñu dajee mu daldi koy laaj ne ko: waaw, yow yaay kan? Ah, waa ji ne ko: man de kenn laa rek ci doomu aadama yi. Ko aha. Mu ne ko: waaw waaw, kenn laa rek ci doomu aadama yi. Mu ne ko: waaw, kon baax na. Wante seen waxtaan ñoom ñaar, waxtaan wu yéeme la, ndax bi ko Iblis laajee loolu, ñoom ñaar ñu continuer di waxtaan. Mu ne ko: ah, yéen dey, Iblis mooy wax ak waa ji de, ne ko: yéen dey, yéen doomu aadama, antum, wala mu ne ko: anta min qawmin yazcamuuna annahum yuxibbuuna Allaha Wa yakrahunahu. Yéen daal, mu ne ko yow yaa ngi bokk ci nit ñoo xam ne dañu foog ne dañu bëgg Yàlla te Yàlla rek la ñu bañ. Waaw, loolu nag ci melokaanu doomu aadama la, ndax koo bëgg topp ko. Waaw, koo bëgg topp ko. Moo tax Iblis nag gaaruwaale ñu ne ko yaa ngi bokk ci xeet woo xam ne dañoo foog ne dañoo bëgg Yàlla te Yàlla rek la ñu bañ. Waaw, mu ne ko itam yaa ngi bokk ci xeet woo xam ne dañu foog ne dañoo bañ Iblis te moom rek la ñu bëgg. Wax na dëgg, ndax fu ñu waxee Iblis nga rëbb ko, muslu ci moom, saago ko, lu ne nga wax ko Iblis, te li neex Iblis rek ngay def. Fu ñu waxee Yàlla nga ne eskay, tëgg, daanu, yëkkati sa xaalis joxe, te li naqari Yàlla rek ngay def. Iblis de moo ñu wax loolu. Waaw, ah, moo tax Iblis moom ni mu noonoo doomu aadama doy na waar. Waa ji nag ne ko waaw, nga loo bëgg a wax ci loolu? Mu ne ko contradiction la. Mu ne ko li ngeen wax noonu, li ngeen di wax ak li ngeen di jëf bokkul. Yéen man rek ngeen bëgg, mais Yàlla rek ngeen bañ. Moo tax Yàlla ne ndax da ngeen di jàppee Iblis ak njabootam awliyaa min duni? Loolu la Iblis firi. Iblis moom xam na ne nit ñi moom la ñu bëgg. Mbokk yi, xool leen tey artiste bu ubbi woon Grand Théâtre. Waaw, Grand Théâtre bi bu ko benn artiste ubbi woon, wala mu ubbi Sorano di fayeeku 10 000, conférencier bi nekk fële di wax ci Yàlla fayeekuwul dara, defe naa ne Grand Théâtre dana fees ba ci biti te ñëppay jënd billet. Ah, kon kay nit ñi Iblis la nu bëgg, Yàlla la nu bañ. Mu nga moo tax moom fu mu wootee rek mbooloom fees. Waa ji nag laaj ko ne ko yaay kan? Mu ne ko ana saaxibul miisam wa tabli al azim wa ana raakibu maa nuuxin fi lfulk, ana caaqiru naaqati saalix, ana saaxibu naari Ibrahim, ana mudabbiru qatli Yaxya, ana mumakkinu qawmi Firawna min anniil, ana saanicu al-ijl li bani Israil, ana saaxibu minshaari Zakariya, ana saayiru Abrahata ila alkacbati bilfiil, ana almujammicu liqitaali Muhammadin yowma Uxudin wa Xunayn, ana Abu Mirra, kunyati Abu Mirra. Loolu la seytaane tontu waa ji. Nee na ko ana saaxibul miisam, ci turam yi la. Nee na ko may boroom màndarga bi, di boroom ndënd lu rëy li, may boroom tabala bu rëy bi nga xam ne buur yépp ma tëggal di ma bàkk. Waaw, ana qaatilu Haabil, man maa rey Haabil ndax pexe yi yépp ci man la jóge. Man maa nax Qaabil, di ko nax, di ko nax ba mu rey rakkam. Man dey maa naxoon waa kër Nuux ya, bañ loo naa leen 1000 at yu manqué 50 pour ñu gëm Nuux. Réussir naa sama mission ba la ko gëm matul 100. Yàlla mer alak leen, ma fexe ba mujj dugg ca gaalu Nuux ga, dugal naa leen ci musiba ba pare génn ci. Moo tax mu ne ana raakibu maa nuuxin fil fulk, Gannaaw ba ma defee pexe ba dugal nit ñi ci tooxi doona ba ñu xëy alku, man mucc naa. Moo tax ñu mu fexe ba ñu alku rek, moom dana mucc, ndax garantie bi mu am. Nee na man maa lojoon gëleemu Saalix ga, ndax maa fexe ba nax nit ñi, gëmloo ne leen gëléem gi du dara, waaye falale leen ko, dugal ci ñoom ay xalaatu seytaane ba ñu rey ko. Man maa taaloon safaraw Ibrahima ba, maa doon gën a xam bu di dégg nga soññu nit ñi naan leen xambu leen, Ibrahima ko bon la, dale naa yàpp nangam ak nangam, safara wa yépp man la. Man maa tëral samay pexe ba ñu rey Yaxya, te mu doon sama xarit, ma daan waxtaan ak moom, mu doon sama wéttal. Man day maa fexe ba nax soldaaru Firawna ya ba ñu dugg ci géej gi, foog ne daañu mucc nañ nitu Muusa ña mucce, fal géej ga labal leen. Man la de. Man dey maa doon jey jibarkat ya, maa leen wommat bañ defante kook Muusa, Muusa yey leen. Man la. Firawna ngi bàkku. Gis nga, bu defee lu baax lu ko arrangé moom, ndax du def lu baax, waaye bu defee lu ko arrangé day bàkku. Waaw. Ana saaniul ijli li bani Israil, maa nax Muusa Samiri, dugg ci moom, def ci moom xalaat, dégg nga, ne ko mën nga defar yëkk wi ba muy nañ, maak moom, maak moom, ba mu defar ko teg ko, ñu foog ne Yàlla lépp pexe moomu ci man la jaar. Ana saaxibu min shari Zakariya, keroog bi ñuy siyee Zakariya ca garab ga, mana maa ko feeñal, maa mel ni maa doon sàmm, maa leen nax ba ñu siyee ko. Maa naxoon Abraha ba mu takk xare, jiital ñay ya pour mabbi Kaaba ga, te Yàlla alak ko ci suuratul Fiil. Man maa naxoon Abu Jahlin ak waa Quraysh ba ñu takk xare jàkkaarloog Muhammad ca Badar ak Uhud ak Xunayn. Ana Abu Mirra, man la ñuy dàkkantalee Abu Mirra, may Iblis, may seytaane. Kon Iblis fii mu ngi wane lu mu réalisé. Mu ngi mel ni tey rek président boo xam ne mu ngi taxaw ci fin d'année di wax li mu def. Keroog dafa mel ni Iblis loolu la doon def, di wax fi mu jaar ak li mu réalisé, te dara baaxu ci, lépp ay yàq, ay nit ñu baax la doon rey, di leen fexeel, màbb diine noonu Yàlla. Mu mel ni loolu suñu jamonoy tey ji, boo dee xool tey ñi gën a ànd ak moom di Occident, Amérique, tey daanaka ci wàllu googu rek lañuy àddu. Ñoo tas Irak, ñoo tas Syrie, waaw, ñoo rey diw, ñoo rey diw, ñoo rey diw. Alors loolu lépp dafay daal di dellu ci jéem a yàq lislaam, rëbëje ko. Lépp dafay dellu rek ci liggéeyu Iblis, ni mu yàqee lépp loo xamul ci biir. Kenn xamul mbiram nag, ndax wax naa ci waxtaan wi weesu ne ñoom ñoo ñuy gis, moom ak njabootam, waaye ñun duñu leen gis. Ñooy pexe seeni fexe te ñun duñu ko yëg. Ñoo am ay soldaar ci ñun, def seen jikko ci ñoom, ñu nekk ci suñu biir di dund, fekk ay seytaane leen yu mat sëkk. Moo tax ñuy muslu bis bu ne ci moom, ndax ayam bis bu ne mu ñëw te duñu xam fan lay jaare, fan lay jóge. Moo tax seytaane bari ay njaboot. Njabootam yi nag bari nanu, ñu tuddee leen ay abalisa, ñoom ay xeet leen, ñu tuddee leen ashayatin, ñoom itam ay xeet lanu. Xeet yooyu yëpp nag daañ ci tudd rek ñenn nag, ndax am na xeet bu ñuy tuddee ak danahish. Waaw, danahish jinsun min ajnaasi jinn. Waaw, Xeet la, comme ni ngay waxee rek ne chinois xeetu nit la. Am na xeet bu ñuy tuddee alxis. Alxis dañu wax ne mooy jinne yooyu nga xam ne ñooy daaneel nit ñi. Ngay gis koo xam ne day daanu rab, ñu koy tuddee rab, mën na tuddee sax, mën nga ko tuddee sax rab. Waaw, mooy jinne yi ñuy ndëppal. Waaw, ñoom seen tasarufaat bi ci fi ñu gën a mënee mooy ay zabzabaat. Seen lépp ay baat la, ay ngurum ngurum la yoo xam ne daanaka bu dikkalee nit ki dootul amati sago. Moo tax tubaab yi am na barab boo xam ne doon nañ fa am lu ñuy liggéey ci wàllu espionnage, ñu jël ay micro samp ko foofu, mais dégg nañu ay baat yoo xamante ni daal ba léegi mënuñu ko firi, mënuñu firi baat ya, xamuñu lan la. Ginnaaw si gi am nañu wax ne dafa am xeetu jinne yoo xamante ni ñoo dëkke foofu, mooy jinne bi ñuy tuddee alxis. Waaw, ñoom ay xeeti jinne leen yoo xamante ni ci seeni baat lañuy gaañe. Waaw, am na xeetu jinne bu ñuy tuddee allams. Waaw, ñoom itam ci laal lañuy yàqe, lu ñu laal rek mu yàqu. Am na xeetu jinne bu tudd al labs. Waaw, am bu tudd al ayn. Am na bu ci Sidi Xaaji Malik Si tuddee al ayn. Waaw, ca nauzu billahi min charri alkuffaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wazirin wa jinnin thumma di xiqadin famin wa aynin. Mu ngoog jinne la de, al ayn bu ko firee bët, wa ayn xeet leen ci xeetu jinne yi. Jinne yi dañu bari. Waaw, ay qabail lañu, ay ajnaas lañu, ay asnaaf lañu. Moo tax ñu ne ayn bi dafay bari lu muy ànd ak doomu aadama. Léeg-léeg day dugg doomu aadama bi, ñam bu mu xool mu yàqu. Kuy lekk bu la xoolee sax mën na def jàngoro ca la ngay lekk, jàngoro jooju du wér mukk. Foo mën a dem itam dañuy seet mais duñ gis dara. Moo tax boo xoolee suñu mag ñi ñaare daan nañu faral di wutu mbañ gàcce, ndax jamono yi nga xam ne nit ñi ci digg ëtt yi lañ daan añee, mbañ gàcce yi leen daan teg ngir ku romb, waaw, bañ leen a gaañ ci bët. Waaw, moo tax wax ne dañuy jaxasoog nit di xool ci bët boobu di ci yàq lu bari. Waaw, di ci yàq lu bari. Xam naa nag soo demee bay dégg xeetu dëmm ak yooyu, du ñàkk ñoom ñooy def ay tasarufaat ci doomu aadama ba mu yor yenn melokaan yi. Kon am na ci ñoo xam ne seen fonction yépp xis la, ci baat la ñuy yàqee. Am ñoo xam ne ci lëms la ñuy yàqee, am ñoo xam ne ci lëps la ñuy yàqee, ñëw dugg ci yow. Waaw, ne jinne yoo xam ne ñu dugg ci yow di yàq, mel ni tooke ci yow, mel ni jàngoro ci yow. Am na ñoo xam ne ci seen bët la ñuy yàqee. Yépp ay xeetu jinne leen. Su ko defee soo leen xamee nii nag, da nga mën a xam ne kon ndeke Iblis daraam baax, amul luy jóge ci moom lu baax, lépp ma bon. Te ak mbonam moom jëmewu ko kenn ku dul doomu aadama. Waaw, moo tax yàq gi ñu yàq doomu aadama yi, di leen tegi feebar, di leen sonal, ëllëg yomal xiyaam Yàlla daf leen koy régler. Kon foo leen di fekk, yan barab la ñuy dëkk ñoom seytaane yi? Ñu ne nag dañuy yéeme parce que daanaka fépp la ñuy dëkk. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne ci ngelaw li rek la ñuy dëkk comme microbe. Am na ñuy dëkk ci niir yi.
Am na ñoo xam ne sax ci lëndëm la ñuy dëkk. Waaw, lëndëm gi la ñuy àndal, bu lëndëm gi dee toxu ñu toxu ànd ak lëndëm gi. Am na ñoo xamante ne sax leer la ñu bëgg, ci la ñuy dëkk. Am na jinne yoo xam ne ci ker rek la ñuy dëkk, duñ nekk ci naaj, ci ker la ñuy dëkk, comme ni ngay fekkee yenn jaan yi nga xamante ni fu sedd rek la ñuy nekk. Waaw, am jinne yoo xam ne ci jéeri ji la ñuy dëkk, am ñuy dëkk ci géej. Am na jinne yoo xam ne ci géej rek nga leen di fekk, am yoo xam ne ci jéeri ji la ñuy fekk. Waaw, maanaam am na jinney lébu tabarkàlla ak tabarkàlla jinney baykat yoo xamante ni ñoom ci jéeri ji la ñuy nekk ndax ay baykat leen, ñii ci jéeri ji, ñii ci géej gi ndax ay nappkat lañu. Waaw, am na ñoo xam ne yaa ngi leen di fekk ci grotte yi, ci la ñuy dëkk. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci kër yu ràpp yi. Waaw, barab yi leen gën a neex daal mooy kër gu kenn dëkkeetul ñu tuur fay mbalit. Waaw, am ñoo xamante ni nag ñoom ci château yi la ñuy dëkk, maanaam kër buur yooyu nga xam ne dañ ko tabax ba mu baax, fa la ñuy gën a dëkk, moo leen gën a neex ndax ay noble lañu. Am na sax ñoo xamante ni ñoom ci nit ki la ñuy dëkk, ñoom seen dëkkuwaay mooy doomu aadama, fa ñu gën a préféré nag muy dënn ba. Waaw, am na ci ñoo xamante ni nag ay tukkikat lan, du ñu toog fenn. Waaw, toog fenn, ay touriste lañu rek, du ñu toog. Waaw, am na ci ñu tuddee ci jinne yooyu yi ñu doon wax, am na ci ñu tudd al muribuun. Ñooñu esprit la ñuy nekk ci yow, di la sikkal, di def ci yow rëy ak tuuma. Maanaam am na nit ñoo xamante ni li ñu gën a mën ci seen àdduna mooy tuumaal nit, wax ci nit lu bon, tuumaal nit. Ñaare loolu seytaane koy faral di def. Waaw, lu nit baax baax du ñu wax ci moom lu baax, lu bon rek. Waaw, du ñu rafet njort ci kenn, lu nit baax baax rafetuñu njort ci moom. Waaw, moo tax rafet njort ci Yàlla la jóge, ñaaw njort ci seytaane la jóge. Seytaane yooyu nag mooy muribuun yi. Am na al asamira, mooy ñi nga xamante ni ñoom ngay fekk ci taatu garab yi ñuy faral di def seeni réunion. Ñoom ngombalante la ñuy def, li boroom xam-xam yi daan def. Waaw, te di waxtaan ci xam-xam, ñoom ngombalante la ñuy def, ñoom lañu tuddee al asamira. Waaw, am na ci xeetu jinne yoo xamante ni ci jaan la ñuy jóge, ci jaan la ñuy nekk, ñu tudde leen ibnu fitra. Ibnu fitra benn xeetu jaan la boo xamante ni tabarakallah, benn xeetu jaan la boo xam ne moom ibnu fitra benn xeetu jaan la boo xamante ni jinne la, ibnu fitra. Xam naa indu yi nag ñoo koy gën a xam. Waaw, mais moom jinne la. Toujours jinne bu dee soppaliku jaan jooju lay jël. Waaw, ibnu fitra boobu lay jël. Moom itam moo waral tabarakallahu ngeen di gis rek ñaare yenn filmu jaan yi mu ngoog du kese kese. Waaw, jaan ju bon la nag. Waaw, xayatun xabitha mutajassida mutashakkila. Su ko defee nga mën a gis ne daal afaarit yi, abalis yi, asnaafun wa ajnaas. Léeg-léeg ñu dikkee la jaan, xataa sax ngelaw, parce que am na benn ngelaw bu ñu tuddee ummu sibyaan. Xale yi nag la ëpp lu muy dal. Ummu sibyaan riixun taaridu lahum. Waaw, moo tax léeg-léeg jinne dina soppaliku jaan wala mu soppaliku ngelaw. Léeg-léeg sax ñi miin àll yi daa nga gis benn ngelaw bu ñu tuddee callambe callangeer, xaw ma calweer. Waaw, xam day ànd ak suuf su bari di wër. Waaw, Ñu bari buñ ko gisee rek dañuy jàng ayatul kursi di musu ci moom. Waaw, kon seytaane daal jëmm la joo xamante ni bari na pouvoir, te léppam nag yàq la. Waaw, léppam yàq la. Moo tax bi waa ji dajeeg moom, am na ñu wax ne Ali Ibnu Muhammad la as-Suufi. Seytaane laaj ko ne ko: "Man anta?" Mu ne ko: "Ana min wuldi Adam." Iblis ne: "Laa ilaha illa Allah." Ne tontu bee ko jaaxal, mais itam laa ilaha illa Allah Iblis mën na ko wax, parce que Iblis bokkaalewut ak Yàlla. Iblis dafa moy Yàlla, mais bokkaalewul ak Yàlla. Iblis liñ ko mën a condamné ci bokkaale mooy dafa dem ba samp loo xam ne dañ koy bokkaale ak Yàlla, mu nax ca nit ña pour ñu bokkaale ci ak Yàlla, waaye moom masta bokkaale ak Yàlla, ndax loolu muy samp sax moom jaamuwu ko, ndax moom xam na ne keneen ku dul Yàlla amul. Waaw, moo tax mën naa wax laa ilaha illallah, waaye nag dara baaxatul, ndax Yàlla rëbb na ko, Yàlla dàq na ko, bindalatu ko benn yiw, tëj nañu ay dossier, jeex na. Moom xam na ne safara la jëm. Waaw, moo tax moom ci boppam xam na ne Yàlla kenn la. Kon bu nee laa ilaha illallah, jarul kenn di ci yéemu, ndax li mu wax dëgg la. Mu mel ni Iblis a ngoog, saa bu defee njombe, fexe ba doomu aadama def lu mu warta def, dana fëgg dënnam kontaan. Moo tax même ci julli dañ lay wax ne la sujootu sëhwi bi ngay def, muy sujootu juum, ñii dañ ne pour toroxal seytaane la, ndax seytaane moo ñëw laxasu la ci julli gi pour yàqal la, jaxase la ba sa julli yàqu. Bu fekkee nag yow xamuloo nooy réparer sa julli, da ngay sëlmal. Boo sëlmalaatee nag mu reetaan la. Reetaan googu ma lay reetaan mooy xamoon na ne xëy na Yàlla taxawoon na pour nangu sa julli, ba nga sëlmalee nag sa digganteeg Yàlla dog na. Léegi rendez-vous ba kay léegi jeex na, da ngay sosaat beneen rendez-vous, ndax Yàlla dana la nangul wala du la nangul. Kon nag soo góorgóorloo ba réparer julli gi, kon toroxal nga seytaane, ndax la Yàlla namoon da koy wéyal. Waaye boo daggee julli gi nag, yàq nga audience bi. Waaw, moo tax ñu ne boo noddee mu daw, waaye boo jullee mu ñëw pour ba Yàlla bañ la nangul sa julli. Moo tax ak caay-caayam yegg na ca ba bu fekkente ni ñenn mag ñi ñoo ko wax ne leen yar lu mel ni seku, yar lu mel ni ganaar ci biir kër léeg-léeg dafay baax, parce que seytaane yooyu ñu fi tudd, léeg-léeg ñi ciy ñëw ci kër yi, suñu gisee dawaajin yooyu, maanaam boo amee benn daajin def ko ci sa kër, daajin nag mooy ganaar wala kanaar wala yooyu, nga yar ko ci sa kër, ñoom bu ñu ñëwee yittewoo rab woowu fa nekk mooy gën a nekk farata ci ñoom, ñu yittewoo di yàq ci kër ga dara, wala ñu yittewoo di def waa kër ga dara. Su ko defee nag loolu dafay xaw a mel ni gàllaaj ci kër gi. Am na ñu wax loolu. Moo tax yar daajin ci biir kër baax na, mooy lu demee ni kii tabaarakallahu, comme ni ko suñu mag ñi daan defee, ganaar yeeg yennat yooyu ñuy yar ci biir kër yi baax na loolu, ndax am na ñu wax ne musluwaay la. Kon mu mel ni Iblis bëri na ay taalibe, surtout nag suñu mbokku tubaab yi. Waaw, nga xam ne tey seeni bëgg-bëgg luñ ci taxaw pour mu am, daañu fexe ba imposer ko àdduna bi. Te yooyu yëpp da ngay xool ne Iblis ci boppam moom moo laxasu ca gannaaw. Waaw, moo laxasu ca gannaaw. Ba tax na Yàlla rekk ñu mën a musal ci moom. Moo tax mënuñu lu dul wéeru ci ginnaaw Yàlla. Xajam bii nga xamante ni Moom dong ko mën a téye, te kenn nekkul noonam ku dul doomu adama. Yàlla nañu ko téyel, yàlla nañu mucc ci ayam, yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci suñ njaboot. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan bi. Insha Allah pareeguñu ci Iblis, am na yeneen ni waxtaan yu yaatu sax yoo xam ne dana ñëw insha Allahu. Yu ñaan Yàlla, yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba ñu mën koo taxawee. Wax leen ay pexeem, ndax sa noon fokk nga xam ay pexeem. Waaw, wax leen ay fiiram, fokk ngeen xam fiir yi, su ko defee ñu mën a xam nu ñuy moytoo Iblis. Ba tax na bokk na ci ñii ñu fi tudd, la ngay moy la ngay mucce ci ñoom mooy nga bari looy tari ayatul kursi, ndax ayatul kursi yi maanaam mooy seen gàllaaj. Waaw, boo bëree loo koy jàngal sa njaboot di ko.